Lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñu ngi leen di dalal, di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen dalal ak jàmm ci seen émission bi ngeen baaxoo am alxamis bu nekk wala àjjuma, Sawtul Xaq, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. Mbokk yi, tey ñuy waxtaan lu am solo, mooy yee jullit bu baax a baax ngir mu am taxawaay ci diineem te bañ koo waxaale, bañ koo sàggane, te am ci taxawaay bu mat sëkk ak fulla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: yati ala ummati zamanun almutamassiku bi diinihi kalqaabid ala aljamr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jamono ngi ñëw ci samaw xeet, ku jàpp diineem téye ko nam ko war a téye, dana mel ni ku ngëb aw xal. Déglul bu baax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nee na jamono ngi ñëw ci sama xeet woo xam ne ku ci am fulla ak fayda téye diineem nam ko war a téye, dana metti ci moom lool ba mu mel ni ku ngëb aw xal. Dafa mel ni nag jamono jooju yegsi nañ fi, ndax fi mu ne dañoo toll ci jamono joo xam ni képp koo xam ni ngëpp nga sa diine téye ko bañ koo sàggane, dafay mel ni nit ñi dañ leen di tàggat ñoom ñëpp ñu jëm ci yow, fas yéene laa naqaral, fas yéene laa mettital, waaye fas yéene nangu sa diine ci sa loxo, fas yéene laa delloo ci ak kàccoor, waaye delloo la ci ak mbewte. Foofu jamono lañ toll. Maanaam képp koo xam ni danga pincu, danga wax ni man tey jii ma baax, dafa mel ni àddina bépp dañuy maase ànd ne la tey doo fi baaxee. Foofu lañu toll ci jamono. Lépp loo xam ne jàpp nga ne mëneesu la koo def ngir mbaax gi nga woote rek, jàppal ne danga koo gisagul, waaye waa àddina bi sañ nañ ko, mën nañ ko. Bu ko defee, bu boobaa nag, lan mooy taxawaayu jullit? Bu jullit bi xamee ne toll na ci jamono joo xam ne bu amee fulla ak fayda téye diineem nam ko war a téye, kenn du ko ci bàyyi, ndax dana metti ci moom, danañ ko mettital ba mu mel ni ku téye aw xal. War naa mën a am taxawaay bu gën a dëgër, taxawaay bu gën a sax, ngir wan ñi muy jàmmaar lool ne leen lépp lu ngeen am ci ay ngànnaay, lépp lu ngeen am ci ay pexe ak yéene ngir nangu sama diine, ngir yàqal ma sama pas-pas, am naa lu ëpp lu ni toll, am naa lu toll noonu mbaa lu ko ëpp ngir téye sama diine, ngir garder sama pas-pas. Ndax kat àddina ay bis la, àddina ay weer la, àddina ay at la, waaye àddina ay heure la. Loo fi yàgg yàgg yàgg, lu mu manti doon ak lu mu yàgg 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 yàgg, bis dana ñëw ñu ne diw dey newoon na fi. Te buñ nee diw newoon na fi rek, jàppal ni dellu nga ci sa boroom mi nga xam ni moo la sàkk, indi woon la fii ci àddina. Te sa boroom moomu boo demee, lépp loo xamee ne defoon nga ko fii ci àddina dana la ko laaj benn par benn, ndax sa boroom dana wéet ak yow. Bu ko defee jullit bi loolu bu fekkee mi ngi des ci xolam, bu fekkee jullit bi xam na ni boroomam dana dellu ca moom, maanaam jullit bi bu xamee ni ëllëg dana ñëw mu dellu ci boroomam te lépp lu mu def dana ko wax boroomam te boroomam dana ko laaj, loolu dafay tax jullit bi gën a am fulla, loolu dafay tax jullit bi gën a am fayda, loolu dafay tax jullit bi gën a jàpp diineem ak lu mu metti metti ak lu mu tar tar tar. Te nga xam ne Lépp loo daj ci diine ci ay mettit, wala lépp loo ci gis ci ay tartar, wala lépp loo ci gis ci naqar, jàppal ne ñi téye woon diine ji ba nga jot ci, daj nañ lu ko raw fuuf, te teewul dañ koo téye jàpp ko, teewul dañ koo téye ba mu yegsi ci yow, jottali ko ba mu yegsi ci yow. Kon lu mu bon bon bon, war ngaa mën a am yow it jom ju ñu toll. Moo tax ab jullit fu mu toll war nay laaj, comme que dañoo toll ci jamono joo xam ni mbooleem xeet yépp dañoo maase tàggat seeni jumtuwaay ak seeni xel ak seen yéene, fas yéene xeex lislaam, fas yéene xeex diine, waaye fas yéene njëmbat ak mbon. Loolu dafay tax jullit bi fu mu toll rek day war di laaj: lii may dugg lan la? Lan la ci lislaam wax? Ban taxawaay la ma ci lislaam sant ma war cee taxaw? Mbokk yi, fi ñu toll jamono ji, jullit bu ne war nay laaj laaj yi. Jullit bu ne jamono ji lépp looy dugg war ngaa mën a xam lii may dugg lan la, war ngaa mën a xam lan la ma ci lislaam wax, war ngaa mën a laaj ban taxawaay la ma lislaam sant ma taxaw ci mbir mi. Gis nga mbokk yi, lislaam, benn jullit bu ci ne lislaam da ko woo ngir moo gàddu lislaam dox ak moom. Xaw ma ba xam xam ngeen li ma wax xam déet. Gis nga jullit bu ne lislaam nee na la lislaam ji, diine ji sa diine la yow rekk, jël ko nga gàddu ko te dox ak moom. Waaye taxawal ci buntu diine, képp koo xam ni ñëw na pour yàq ko, sa bakkan bii na ko laaj, waaye bul ko bàyyi mukk mu yàq diine jaare ko ci yow. Te gis nga àddina ay taxawaay la, àddina ay taxawaay la. Képp koo xam ne dégg nga ñu di ko coow ci àddina ba àddina sosoo ba léegi, képp koo xamante ni dégg nga buñ ko tuddee ñu ne eskay, jàppal ne ba mu fi nekkee dafa dundoon ak ay moroomam. Nekkul ne moom doo nga doon dund de, dafay nekkoon ak ay moroomam. Moroomam yooyu ci jëmmi boppam am moom tudd gi ñu koy tudd nit ñi naan eskay, tudd gi ñu koy tudd nit ñi di ko màggal di ko yéem, fulla ak taxawaay ju mat sëkk la amoon wane ko ba tax ba jamono weesoo taarix di ko nettali ñu taxaw naan ko eskay. Kon jullit bu ne mbir mu ne bu ne këtt ne jonn, rawatina mu nekk loo xam ne dafay xeex sa diine, war ngaa mën a taxaw wane taxawaay bu leer naññ bu mat sëkk ci ne man mii kat sama diine sama der gàkk, maanaam sama diine kenn du ko yàq jaare ko ci man. Jullit bu ne war naa samp boppam, bu fekkee bëgg nañoo tasaare ak mbon jaare ko ci moom, war naa taxaw ne maa lànk maa bañ, kenn du tasaare ak mbon di ko jaare ci man, ndax man ab jullit laa. Ma waxaat ko, jullit bu ne war nay bàyyi xel ba ak mbon bu mu tasaaroo jaare ci moom, moo xam ci portable la, wala ci yére booy sol, wala ci wax jooy wax. Képp ku bëgg a tasaare ak mbon bëgg koo jaare ci yow, na nga lànk ba wut ku la lànkale, te xamal ni mbon googu boo ko tasaaree képp ku mu yegg ci moom, bàkkaar bu mu ci des am nga bàkkaar bu ñu toll mbaa bu ko ëpp. Moo tax damay wax ne léeg-léeg nit dana faatu, bakkanam des, maanaam mu faatu ruuxam dem, waaye ay bakkaaram ba léegi mi ngi dund. Te mbokk yi, loolu moo gën a metti. Nit koo xamee ni faatu na bañ suul ko, waaye ay bakkaaram mi ngi àddina di dund, ñu di ko ko versé ca bàmmeelam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu lan moo ko waral? Mooy jékki-jékki di jëf loo xam ne da nga ciy tasaare ak mbon te yow sax bàyyiwoo ci xel. Te taarix du yërëm. Lu àddina yàgg yàgg yàgg, kenn ku ci ne taxawaay bi nga taxaw ci àddina ji, boo fi weesoo rek, boo faatoo danañ la ko nettali. Moo tax mbokk yi, ñi ngi maanaam encouragé bu baax a baax suñu mbokk Idrissa Gana Gueye, muy footballeur boobu nga xam ne mi ngi football Paris. Ñi ngi koy encouragé bu baax a baax. Te képp koo xamee ni ab jullit nga, képp koo xam ne bëgg nga lu baax, jëf ji mu def war nga ko cee encouragé.
Idrissa Gana Gueye day jox na leçon ñépp, moo xam ab sëriñ nga, moo xam waaraatekat nga, moo xam borom xam-xam nga, moo xam jàngalekat nga, moo xam artiste buy way nga, wala koo mënti doon, jox na la leçon, jox na la dars, jox na la leçon ci ne loo man di am ci àddina, ak lu mu rëy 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 rëy, ak luñ la mën di fay ci xaalis, ak lu mu bari bari bari, diine kenn du ko waxaale, jukko ju baax kenn du ko waxaale, lu bon kenn du ko jëndee xaalis. Wallahi mbokk yi, damay wax ne gis nga kii di Idrissa Gana Gueye, bind bii mu joxe, daanaka mën nga ni ay at ay imaam ak ay boroom xam-xam taxaw nañ ci seen kaw yi minbar di wax, di waar nit ñi, di bëgg a jàllale message. Waaye moom lii mu defas ku néew nga xamante ni ci diggante bu gàtt la ko def, jàllale message boo xam ni ñooña at ya ñu toog yëpp di waaraate ak di jàllale message, seen message yeggeewul comme ni message bu Idrissa Gana Gueye bi yeggee. Ndax fi mu ne waa àddina bépp maase nañoo xam ne am na benn jullit bu dëkk Sénégal bu tudd Idrissa Gana Gueye. Ay millions, ay milliards taxaw ñu bëgg ko ko fay ci xaalis ngir mu tasaare ak mbon, mu taxaw lànk kandaare ne man sama diine duma ko waxaale, man kenn du tasaare ak mbon te jaarale ko ci man, alalu àddina jaralu ma ko mukk. Allahu akbar. Kii day jar naa ñaanal, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko gën, Yàlla sunu Borom gën a yokk ak njub. Mbokk yi, Idrissa Gana Gueye jàngalaat na waajur yi ne nañu gën a taxawaat ci njaboot gi, ndax kii day xawma nu ko waajuram yaree day, waaye am naa ci moom njort lu rafet ne waajuram sàggane wu ko. Ne bu fekkoon nga xam ni waajuram sàggane na ko, yaru ko yar ba mu ko war a yaree, jamono ji fii mu toll nga xam ni àddinaa ko wër, bu dee siiw def na ko ba mu doy, bu dee xaalis am na ko ba mu doy ndax milliardaire la, bu dee succès am na ko ba mu doy, waaye mu taxaw ñu nar a tasaare ci kanamam ak mbon, mu ne ma lànk. Mbokk yi, ku ñu yarut du def lii. Moo tax Borom bi di wax ne yéen jullit ñi, na ngeen fegal seen bopp sawara, waaye fegal ko seenu njaboot. Gis nga jullit ñi fi mu ne, li ma wax sànq ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi ñëw joo xamee ne ku téye sa diine da ngay mel ne ku ñëpp aw xal, dañ cee yegg. Lan mooy solution bi? Mooy yar njaboot gi kese mooy solution bi. Ndax gis nga mbon gi wër nañu wet gu ne, mbon gaa ngi ci télé yi, ci rajo bi, ci football bi, ci maanaam musique bi, ci fépp foo tourné rek da nga koy gis. Kon lan moo la ciy dimbali? Mooy yar njaboot gi. Te njaboot gi fi mu ne mënoo leen a téye. Ku ci bëgg a dem télé dana dem, ku bëgg a tukki dana bëgg a tukki, ku bëgg a football dana football. Waaye bala nga koo bàyyi muy dem foofa, na nga jëmbat ci moom ay jukko, na nga ko yar ci yarub lislaam, na nga ko nandal ci ndoxum lislaam ba mu màndi, ba bu gunnee ak fu mu mën a dem ak lu ko mën de wër ci àddina, dana xam ni diineem mooy li njëkk ci moom, mooy li mujj ci moom. Dana xam ni diineem lislaamam kenn du ko jënd te kenn du ko waxaale. Loolu lu am solo la. Mbokk yi, Idrissa Gana Gueye mii de wuute na ak musiciens yi nga xam ne, xam nga Idrissa Gana Gueye milliardaire la, waaye xoolal suñu musiciens yi, xam ngeen ñi may wax, ay millionnaire lañ, maanaam xaalis bu bari amuñu ko, dañuy jaay taar rek. Waaye tasaare ak mbon, alalu àddina jaral nañu tasaare ak mbon jaaree ko ci ñoom. Yéen a ngi fàttaliku musicien bi nga xamee ne fu mu toll yëre ji góor jigéen rek lay sol, fu mu toll soloon na fi drapeau góor jigéen yi te moo ko tey. Yéen a ngi koy fàttaliku. Pourtant alalu àddina dong moo taxoon mu sol ko. Musicien bi nga xam ni moo fi soloon drapeau góor jigéen ñi moomu, musicien bi nga xamee ni foo ko fekk yére góor jigéen lay sol di tasaare ak mbon ci Sénégal gii, dara taxul mu def ko lu dul alalu àddina, dara taxul mu def ko lu dul li ñuy tuddee succès ak buzz. Te pourtant xoolal Idrissa Gana Gueye, yor na alal bay wàccu, Ndax milliardaire la, du moroomu kenn ci gone yi taxawalu fii. Waaye bëgg nañoo tasaare ak mbon, ne ko solal drapeau góor jigéen, mu lànk ba tëdd ca naaj wa, ne kenn du tasaare ak mbon jaare ko ci man. Kon li may ñaan mooy sénégalais yépp nañu taxaw jàkkaarloog moom, ne ko ñi ngi ci sa ginnaaw. Kenn ku ci ne su ko manee na nga jël sa profil def ci Idrissa Gana Gueye, publier di ko jàppale ba waa àddina bépp maase xam ni kii kat suñu doom la, te jukkoy suñu réew la yore, mooy ak mbaax. Nit la koo xamee ni jullit la, dafa lànk ka daaree ne mukk ak mbon kenn du ko tasaare jaare ko ci man. Waaye li ma gën a jaaxal, mbokk yi, mooy waykat bii may wax te mu soloon fi drapeau góor jigéen ñi keroog bañ koy wax, kenn ku ci ne naan bàyyi leen doomu jàmbur ci. Xanaa tey Idrissa Gana Gueye jëf ji mu def te mu nekk jëf ju baax ju rëy, xanaa dama yaakaar ni yéen ñëpp, yéen ñi doon jàppale ngóor soosa, xanaa da ngeen taxaw ngir Yàlla jàppale Idrissa Gana Gueye. Mën naa am bu ngeen ko defee Yàlla sunu borom jéggal leen seen bàkkaar ci jàppale gi ngeen jàppale woon ngóor soosa ci mbon googu mu defoon. Fi mu toll ñu baree baree bari jàppale woon nañ ngóor soosa ci mbonam googu mu defoon de, waaye Idrissa Gana Gueye mbaax gi mu def duñ ko sax jéem a lijjanti. Idrissa Gana Gueye, yàlla na ko Yàlla sa borom sàmm, yàlla na gën a am jàmm. E ma tëj rek ci wax ne, mbokk yi, am na boroom xam-xam bu wax ne lislaam wala boog jullit ñi wenn carte moo leen dese. Bu fekkoon nga xam ne jullit ñi, am na boroom xam-xam bu wax ne jullit ñi bu fekkoon nga xam ne dañuy carte, nañu xam ni wenn carte rek moo leen dese ci wure wi pour ñu mën koo gañe, muy seen njaboot. Kenn ku ci ne njaboot ga nga am, na nga ko yar bu baax a baax a baax a baax, yar ko te Yàlla tax, waaye yar ko ngir bu génnee ci société bi mën a bañ ak mbon, waaye bañ a tasaare ak mbon. Gis nga, boo ko defee danañ am ay Idrissa Gana Gueye yu baree bare. Soo ko defee danañ am ay Sadio Mané. Boo ko defee danañ am ñu baree bari ñoo xam ne bu ñu génnee ci penc mi, ku nar a tasaare ak mbon ñu taxaw lànk. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te gën a yaraat njaboot gi. Ñun ñëpp nañu maase ànd jàppale sunu gone gi, sunu xale bii di Idrissa Gana Gueye, ñaanal ko Yàlla sunu borom defal ko tawfiix te fay ko ci jëf ju baax ji mu jëf. Na ko ñëpp jàppale, na ko ñëpp ñaanal, na ko ñëpp taxaw. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee.